Léeg-léeg nit day am sortie yoo xam ne day am doole, day am solo ci nit ki daal.
Waaw.
Mais Barth kenn comprendre ko. Barth daanaka da nga naan fu mu jaar ba nekk ab politicien buy nekk mairie Dakar ak ay député ak ay tête de liste. Barth mooy nit ku maîtriser wu dara. Barth dossier am bi muy wax sax moom xamut kañ lañ ko daanoo nag, kañ la woon appel bi.
Juge baa ngi nii, moom la Sonko di soutenir, moom la Sonko di soutenir parce que dafa am benn affaire bu mu def boo xam ne tey xam naa ne monde entier dañ ci ànd ak moom, monde entier ci ànd ak moom, parce que nii CPI di doxee, CPI c'est pour les pauvres.
Naa leen ziar naa leen. Abdoulaye Balde a salminama ha wona gonga no subaka o aɗa selli.
Barth daal man bi ma ko seetaanee ba mu jeex, Barth daal lii lay wax.
Waaw.
Maanaam xamante nañ ko wax mu leer. Wax bi duma ko raay raayal. Sama baat ne poto. Dañ koy duut baaraam.
Waaw. Waaw.
Dégg nga, fii ragal amu fi.
Waaw.
Noonu ay nandte lañ, ay ndaanaan lañ.
Waaw.
Barth daal xamante nañ, maanaam Barth yi vocable yii lay wax.
Booy Dakar la.
Booy Dakar la.
Ma def ay son, def ay vidéo, je le fais tout de suite. Parce que dafa teg ay collecte, yéen da ngeen teg ay collecte. Xaalisu imbécile dugg si, xaalisu jaaykatu dorog xamoo leen ndax mu ngi si, xaalisu tuxatu yàmba xamoo leen ndax mu ngi si, xaalisu góor jigéen xamoo leen ndax mu ngi si, xaalisu kuy jaay yàpp xamoo leen ndax mu ngi si. Ngeen dajale xaalis yooyu yëpp def ko mu nekk benn say bu mag front, ngeen samp guerre.
Ma tontu Rifu mi balaa nancu mi di ko tontu. Li mu wax dafa tegewul ci xam-xam. Gis nga boo contré nit, liñ doon wax ndox sax bu ko yoroon nga ne ko sa pënd bi. Yow est-ce que sëriñ ba nga jébbalu am na foo bokk ci kër yi nekk kilifa diine ci Sénégal? Man am na kër gu ma ci bokk man. Mais addiye dañ koy joxe, est-ce que mas ngaa laaj ndax xaalisu dorog bokku ca, ndax xaalisu kuy jaay boppam bokku ca, ndax xaalisu, ndax xaalisu, ndax xaalisu? Loolu lislaam xaraamal ko. Fii ak leeru la ne lii xaalisu dorog la, fii ak leeru la ne lii xaalisu kuy jaay boppam la, lislaam terewu la ko. Ñaareel man nag li ma gis mooy nit kuy jaay boppam daanaka mooy xas nit kuy jaay boppam. Dañoo jàpp ne jaay boppam mooy jigéen gu dem nii rek joxe boppam góor, après góor ga fay ko. Non non, même ki nga xam ne day topp ab politicien di ko waxal ay fen, di ko xasal beneen politicien pour ñu koy jox xaalis mu ciy dund di dundal ak njabootam, kooku mook jigéen gi jaay boppam, jigéen gi jaay boppam sax ko tane, parce que ki jaay boppam xëy na bàkkaar bi moom ci moom la yem, bàkkaar bi ci boppam la. Mais yow li ngay wax ay fen, ay sos, yow ak ki lay jox xaalis yéen ñëpp ay bokk bàkkaar boobu noonu nga koy dundal sa njaboot ñuy dund ci lëndëm. Dem leen liggéey, kenn xamul waa ji ban liggéey la am. Non non, kenn xamul kañ la gëj a génne ci lii mu nekk ab son wala dara lu koy mën a dundal.
Man je lance un appel directement, je l'ai jamais fait dans ma vie directe. Dama ne képp ku nekk opposition Sénégal am loo ma mën a jàppale, yónnee ma xaalis bi.
Képp ku nekk opposition Sénégal te am loo ma jàppale, yónnee ma xaalis bi. Lii mooy yalwaan direct. Lii nag mooy jaay sa bopp. Lii nii mooy jaay sa bopp. Jaay sa bopp gi ngay wax, xaalisu jaay sa bopp, lii mooy soo jotee xaalis boobu xamal na da ngaa jaay sa bopp. Yaa jigéen bi dem jaay boppam ñu jox ko xaalis, amul lu leen différencier. Bu la jigéen boobu tanewul, yow tanewoo ko.
Ahmed, bu leen ñu fontoo, yéen du ngeen taxaw publiquement ngeen demander ay financement, demander ay fonds, gars yi di yónnee xaalis fu ne ngeen taxaw naan non. Xoolal affaire con bu ngeen def.
Rifu, Rifu, demal nga liggéeyi. Jeune day liggéey. Xale bu góor boo nekkee sa diggu doole nekk jeune, dangay liggéey, dangay dóor waar, dangay ñafe. Nit dangay gom sa bopp nga dem liggéeyi. Bu dee rab bi doxul, bu dee rab bi doxul, nga dem uti beneen liggéey nga def ko. Waaye nga nekk jeune nga ne doo liggéey, nga ne dangay noos, nga ne dangay lekk lu neex, nga ne dangay dem fu neex, nga ne dangay tëdd fu neex te doo liggéey. Nga ne foo ko yaakaaree topp ay politicien di yelowaan, di martaat, di dunguru, loolu du yëfu jeune. Jeune ñetti mbir nga war a def, ñetti mbir mooy liggéey, jaamu Yàlla ak sàkku xam-xam. Ñetti yooyu jeune moo koy def. Boo nekkee jeune dangay nangoo liggéey, dangay nangoo jaamu Yàlla, dangay nangoo sàkku xam-xam. Waaye nga nekk jeune nga ne yow doo liggéey, topp ay politicien di yelowaan, di saraxu, di dunguru, di martaat, loolu di yëfu jeune. Bu dee rab bi doxul, dama uti beneen liggéey nga liggéey. Rifu, xale day liggéey nga jëriñ sa waajur. Say parents dañ laa soxla. Xale nga, jeune nga, say parents dañ laa soxla te loo leen di jox defara lew, defara jaar yoon.
Xale du ñaan, jeune du saraxu, jeune day liggéey. Am nga doole, gumba woo, laago woo, amoo benn handicap, wér nga, danga war a dem liggéey, ñàkk jëriñu, am xaalis, liggéey, jox ko sa yaay, jox ko sa papa. Jeune loolu lay def. Waaye ngeen nekk ay jeune, ñoom Caat, ñoom Rifu, ñoom Abdou Karim Gueye Xurum Xaak, kenn xamul loo leen di liggéey, doo leen liggéey, bari ngeen wax, yabaate ngeen, xamadi ngeen, fuuy ngeen, topp politiciens yi di yelwaan rek, di saraxu rek. Jeune dangay liggéey, dangay gëm sa bopp, nekk ci waar bi, loo ñàkk jëriñu, am ci barke, jox ko say waajur, dem sakku xam-xam, di jaamu Yàlla. Loolu mooy rôle jeune. Jeune du yelwaan, jeune du saraxu, jeune du dunguru, jeune du martaat. Jeune day gom boppam. Serigne Touba loolu la woote, liggéey ak jaamu Yàlla ak sakku xam-xam. Ñépp loolu la ñu woote. Kon bàyyi leen yelwaan bi, bàyyi leen saraxu bi, bàyyi leen dunguru bi, bàyyi leen martaat bi. Abdou Karim Gueye Xurum Xaak, Rifu, Caat bu Yaana Maar, dem leen liggéey, ngeen bàyyi wax bu bëri bi, politique bu bëri bi, topp plateau télé yi di wax rek ak live yi di wax rek, di wax, di wax. Dem leen liggéey, ngeen bàyyi seen caaxaan bi. Jeune da ngay liggéey. Wasalaam.
Da nga koy bëgg a tooñ. Kay waxal Ousmane Sonko, da nga kaa bëgg a tooñ rek wala nga bëgg koo sosal. Waaye nag man moom, kuy xaar may ñëw ci Ousmane Sonko naan dama koy waxal, jàpp leen ni Mollah mii, ko fay nañ ko lu muy waxal. Déggu leen ma de, neen boo leen déggee dem ba jimmi jamono dégg ma nekk ci wax Ousmane Sonko di ko songu, encaissé naa de, dagg leen ko te vaar ma te xam ni encaissé naa lu bare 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 lu war a tax may ñëw di sosal koo xam ni te doonu ma doxalee noonu.
Ñu koy def yàgg na. Mu ne su jamono ñëwee ba ngeen gis may attaqué Ousmane Sonko di ko waxal lu ñaaw, xam leen ne encaissé naa lu baree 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 bare. Du samay wax de, moom waxam la. Vidéo bi du lu ñuy kii yëg wala leneen ak leneen ak leneen.
Boo leen déggee dem ba jimmi jamono dégg ma nekk ci wax Ousmane Sonko di ko songu, encaissé naa de, dagg leen ko te vaar ma te xam ni encaissé naa lu bare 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 lu war a tax may ñëw di sosal koo xam ni te doonu ma doxalee noonu.
Si làmmiñam moom moo ko wax, mu ne bis bu jamono ñëwee ba ngeen dégg may wax ci Ousmane Sonko wala ma koy sosal wala ma koy waxal dara, xam leen ne encaissé naa lu baree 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 bare. Du samay wax.
Il faut ma dem Touba boole gouvernement bi. Il faut ñu dem, ñun CDEPS dinañu dem Touba. Ñu bi may commencé 7TV ñëw naa, sëñ Muntaxa ñaanal ma. Dinañu dem Touba nag boole sëñ Muntaxa wax ko toroxtaange bi ñuy dund ñun wàllu média yi. Sonal nañ ñu, sonn nañu. Fu ñu taxaw, TDS yokk na frais de diffusion yi, da ko bëgg a yóbbu 3 millions de manière unilatérale. Ça, on va s'attaquer à ça, ça va venir. Mais sonn nañu sëñ bi. Ñun ci citoyen yi ci réew mi lañ bokk, dañ bëgg nga transmettre suñu message, ci réew mi lañ bokk.
Maymuna, xam nga presse bi secteur la comme secteur yépp. Te presse bi ñi ko yor, les patrons de presse ñi si gën a bëri, am nañu ay moyens, am nañu xaalis, am nañu ay link, am nañu visibilité, am nañu ay relation. Yéen mun ngeen toog fi ngeen toog, jël seen téléphone, lijjanti ay millions. Am ngeen possibilité dem banque lépp ay millions. Am ngeen ay relation yoo xam ne tey boo leen ko yëngalee mu ngeen am ay millions. Am ngeen ay link. Te ñi si gën a bëri si yéen ay borom xaalis lañu, ndax presse c'est pas une obligation da ngay toog yor say moyen nga dem ubbi sa média. Mais yeneen secteurs yi, secteur santé bi, éducation bi, agriculture bi, pêche bi, élevage bi, secteur la yoo xam ne amuñu doole, dañoo soxla ndimbal, te ñoo amuñu possibilité wax pour ñëpp déglu leen, amuñu visibilité, te mënuñu toog suñu toog lijjanti ay millions, amuñu garantie boobu, amuñu link boobu, amuñu relation yooyu. Donc ñoom ñoo gën a soxla ndimbal. Presse bi nag, avantage bi ngeen am mooy am ngeen possibilité wax ñu déglu leen, parce que loolu mooy seen liggéey, communication mooy seen liggéey. Mais bu leen jàpp ni seen secteur bi kese mooy réew mi, déedéet. Te yéen seen secteur bi, secteur de la presse, c'est pas obligatoire, c'est pas impératif, c'est facultatif. Ubbi presse, c'est pas impératif, c'est facultatif. Alors que la santé, l'éducation, l'agriculture, pêche bi ak élevage bi, c'est impératif dans un pays. C'est des secteurs impératifs. Secteur la yoo xam ne ñooy doxal réew. C'est vrai, Presse bi dafa soxla ndimbal, c'est très normal ñu jàppale presse bi, ndax presse bi secteur la comme secteur yépp. Waaye yéen da ngeen bëgg ay privilèges, foofu mooy problème bi. Le problème, c'est pas que duñ jàppale presse bi, déedéet, presse bi dañ ko war a jàppale, mooy yoon, dañ ko war a jàppale. Waaye presse bi da ngeen amoon ay privilèges yoo xam ne ñeneen ñi amuñu ko woon, te yoo ñooñu ñoo leen ëpp solo ci réew mi. Amoon ngeen ay privilèges trop, loolu moo tax te mënoo leen demal seen bopp, dafa yomboon si yéen trop. Du ñëpp nag, du ñëpp, du ñëpp, ah, du ñëpp. Am na ñu fi nekkoon yor seen presse di ko teg si yoon, di liggéey normal sans problème. El Hadj Ndiaye mosoo dégg mu yuuxu, El Hadj Ndiaye kenn déggul mu yuuxu ndax mu doon liggéey di ko teg si yoon. Seneweb kenn déggul ñu yuuxu ndax ñu doon liggéey di ko teg si yoon. Am na ñoo xam ne nag da ngeen am ay privilèges yoo xam ne mënatul am léegi. Yéen seen problème, même bu leen état bi joxoon ay publicité, jox leen ay subvention, du régler seen problème, ndax da ngeen amoon ay facilité ak ay privilèges yoo xam ne état bi du leen ko jox. Moo tax doole mën a demal seen bopp. Vous êtes très très dépendant, da ngeen dépendant trop ci nguur, te da ngeen waroon indépendant, demal seen bopp, lu état bi indi ngeen ànd ak moom liggéey. Donc li ma la wax, secteur presse bi dañ leen war a jàppale, c'est normal, mais waruñu leen jàppale au détriment des autres, ndax presse c'est pas obligatoire, c'est pas impératif, alors que santé, éducation, élevage, pêche, c'est obligatoire et c'est impératif. Donc Maïmouna, Sénégal ñoo ko bokk, ñoo war a ànd liggéey Sénégal, waaye na nga ko teg si yoon, na nga ko teg si jub, jubal ak jubanti.
Kon jeex na. Nee na bu jamono ñëwee ba ngeen dégg ko muy wax ci Ousmane Sonko loo xamante ni xam ngeen ne dara du ci dëgg, jàpp leen ne encaissé na lu baree bare bari, du suñuy wax. Kon ko moom nag dafay encaissé. Ñun li ñuy wax mooy bëgg Sénégal te Yàlla rek tax, di wax seet si suñu digganteeg Yàlla, xam ne dañuy dee. Li ñuy may du jógee ci poosu Ousmane Sonko, du jógee ci poosu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, déedéet. Ñi nga xam démb ak bërki démb dégg ñu ñuy toog ci ay kanamu panel di ci wax, ñoom xam ne ñoom ñun ñooy ñan. Lu ñu liggéeyul soxlawuñ ko, waaye dañoo war a bokk ci réew mi, yor carte d'identité Sénégal, donte même buñ fa nekkul, suñuy njaboot nekk fa, ñëpp nekk fa. Dañoo war a participer ci liy defar réew mi. Dañoo war a wax ëllëg ne ñun lan lañu defal Sénégal, waaye duñu wax lu ñu Sénégal defal. Bokkuñu ci ñooñu nga xamante ni bu ñu tukkee dañuy fàtte seen culture, fàtte fan lañ jóge. Même bu ñu dajee ak nit sax, ruus nañ koo wax fii laa jóge. Même seen der yi ñu yor mu ñuul kukk, wallahi dañ ciy am gàccee duñ taxawee ci kanamu nit ku xees ki. Ñun duñu ñooñu de mukk ci àddina. Fu ñu dem ci àddina ak munoon buñ duggoon Maison Blanche, Sénégal lañ fay représenté. Wallahi du ay caaxaan. Sénégal lu nu gëm, Sénégal moo ñu defal lépp. Duñ ay daw làqu. Fuñ mën a dem ci àdduna, ñàkk moo ñu fa yóbbu ak liggéey, mais yàgg-yàgg suñu xel mi day dellusiwaat fañ jóge woon, parce que foofu la ñu am. Voilà, lii rek laa doon leeral ci kanamu askan bi. Pare naa ci yow, damay indi photo ku sell ki, parce que yow moom jarul tey may taxaw ci yow. Dama ne du ñu complexe benn doomu aadama buy dox ak koo mën a doon ci kaw suuf laa wax. Te dafa am lu fi nekkoon bu njëkk, ay magum jëmm koo ci wax mu ne leen ay xale ngeen, xale day moytu, moytu leen, bàyyi leen, bu leen wax ci ay affaire politique, daf leen di indil nangam, dafay def nangam. Yow ñoom dañ lay wax noppil de, bul wax de. Ñoom ñu nekk ci ñoom di séddoo alal ji, di ko pasar pasaree, nit ñi di feebar war a nekk ci hôpital yi faju du ko am, ngeen jël milliards yooyu séddoo ko. Loolu moo jeex ci réew mi. Li ñëpp bokk, ñëpp ciy dugal seen làmmiñ. Réew mi ñëpp ko bokk, dañuy àndandoo rek li ma waxoon démb.
Salaamaaleykum. Sànq dama gis benn vidéo Aïssatou Diop Fall di wax ni Doudou Coulibaly mi ñu convoqué tey, mu naan cadavre ambulant la. Maa ngi siy wax sax ma ni pour la première fois ma gis Aïssatou Diop Fall wax dëgg. Loolu moom damay wax sama mbokku patriote yi, wallaahi côté boobu moom mën naa leen assurer ni elle a parfaitement raison. Doudou moom jarul ngeen siy perte seen temps. Effectivement cadavre ambulant la. Man je le connais bel et bien, xam naa ko. Yàlla def na ne bon, donte aw moon contrat wu ma dara nag, rajo municipal de Dakar sama waajur moo fa nekkoon, moo fa nekk sax ba tey di fa liggéey. Pratiquement émission yi man maa ko doon def te fa la Doudou nekkoon, donc Doudou xam naa ko. Am na ay temps sama may nettal benn anecdote boo xamante ni may sob soblu, ma ni damay def journalisme, ñu mettre ma en rapport ak Doudou, ma ni damay dem école Doudou, dem fa nag yóbbu fa sama inscription. Mais Yàlla xam du caaxaan, damaa joxe sama inscription ba pare, bi ma ñëwee rek Xool école bi boobu xam naa Doudou, mais bu baax a pas bu baax a baax. Mais après ma ñëwee xool école beeg yooyu, Yàlla def tamit ma xaw ko jàng tuuti, dama leen may sama inscription dem. Donc pour wax ni li mu wax dëgg la de, Doudou wérul. Yàlla xam ne ni Doudou wérul. Doudou Coulibaly moom tegee leen ko ne li wérul, wérul ci bopp, wérul ci yaram, cadavre ambulant la. Léegi problème bi muy est-ce que nag léegi ñun Doudou lañ war a waxal wala ki koy jël xam ni moom en âme et conscience que Doudou wérul, mu jël Doudou di ko teg ci plateau, muy Aïssatou Diop Fall teg ko ci plateau di ko waxloo, muy tooñ, mu koy gën a cuq di ko buux pour Doudou di waxi toj-toj, di waxi bal. Kon responsabilité kan moo engagé? Beneen bi, man ana njabootu Doudou? Man loolu mooy sama problème, ana njabootu Doudou? Ñoom ñuy toog di seetaan ba kii waxloo Doudou di ko buux, di ko induire en erreur, pas di ko induire en erreur, maanaam xam li ñuy wax dof moom fu ñu koy tàccoo du fa jógee. Doudou nekk di wax waxi dof, ñu koy tàccu, ki koy def loo yéen njabootam ngeen toog di seetaan Doudou di wax yu bal. Donc lu ko dal tamit yéen la, seen responsabilité day engagé wu. Même sa mbokk patriote laa wax, gis nga Doudou moom kuy wax wax leen ak dof bi koy teg ci plateau bi ak ay mbokki Doudou. Mais Doudou moom wallaahi bu ngeen xamoon li Doudou di dund, loolu rek doy na ko sëkk. Parce que li may wax rek, bañ Ousmane Sonko rek doy na feebar, loolu rek doy na feebar nga boole ko.
Tekkeendoo, baaxandoo, jugandoo, wa ilaa ñun ñëpp ñu àndandoo nërmeelu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu kese moo fi nekk. Kenn amatu ci complexe kenn. Foo jàngee, foo jugee, foo defee lii, foo defee lee, yoonu kenn nekku ci. Réew mi la ñuy wax, ku ci nekk da ngaa am sa xalaat war koo indi, te loolu force lay doon. Kenn amulatul complexe kenn di toog ci kanamu écran wala nga toog ci télé di wax sa xalaat, nga teg ko nag ci yar ak teggin, teg ko ci xam li ngay wax. Li ngay wax bu jeexee, li nga xam bu jeexee nga noppi, nga yem ca. Waaye non non, kii dafa dem école bii la génnee, kii dafa jàngi, am na doctorat, kii am na lii, kii am na lee. Lan la, fan lañu yóbbu réew mi tey? Ñoom jafe-jafe yi ñu nekkee yëpp, yéen ñu ko teg. Laajul diplôme yu bari nga yenu ko di dox ci mbedd yi, laaju ko, laaju ko, laajul yenu ay diplôme yu dul jeex génnee ci université yi gën a rëy ci àdduna bi, laajul loolu. Xam nga lan la laaj? Jub ak jubal. Fukki dërëm boo génnee ci poosu sénégalais yi nga def ko fi nga ko war a def. Lu sérieux la laaj, maanaam dëggu la laaj, dëggu kese, loolu kese la laaj.
Merci, basta, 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 basta. C'était juste pour faire un appel, pour vous montrer li nga xam ne moo nekk malhonnêteté ñenn ñi nga xam ne ils se croient d'être intelligente wala tey instant nekk des personnes importantes ba war a wax nee nañu ñoom Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax dafa am benn juge boo xam ne c'est un Sénégalais mu nekk fële nga xam ne moom moo nekk ci CPI. Moom dafa lancé loo xam ne dafay topp ki nga xam ne Netanyahu mooy ki nga xam ne moom moo nekk Israël pour crime contre l'humanité et tout ça. Léegi déglu leen ma, Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que président nee na moom bu ci waxee garaawul parce que bi mu génnee def na nangam expliqué. Ki nga xam ne moom mooy madame Yacine Fall li mu wax moom tamit da ko def reetaan. Mais par contre Ousmane Sonko warta soutenir magistrat bi parce que moom nee na mi ngi doon wax naan li ma doon dénigrer yenn magistrat yi, c'est que c'est-à-dire soxna si yaa mën a duul. Man j'ai pas l'habitude des fois di wax ci ay jigéen, mais xale bu jigéen bi dafa mën a fen parce que man dafa mën a fen. Aw bu Sonko ziar nañ la. Li tax nga mën a fen mooy yow Brigitte Sène xaw ma yow moom da ngaa rusloo képp kuy séeréer parce que xam nga lu rusloo nga rusloo leen parce que da ngaa mën a fen. Dëkk boo xam ne Ousmane Sonko condamnation yi ko dal yëpp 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 ñan ñoo ko teg? C'est une question à poser. Condamnation yi nga xam ne moo dal Ousmane Sonko kan moo ko teg? Damay laajte. Li nga xam ne moom la yenn juges yi doon bañ naan non lii c'est pas du tout correct, c'est pas du tout normal parce que waruñ ko condamné ci lii, buñ ko yóbbee ba ci Sabassi Faye, yéen ñi nga xam ne yéen a bokkoon appel, yéen a doon xas Sabassi Faye wala du yéen? Ousmane Sonko ne am na ay juges yoo xam ne c'est des juges intègres yoo xam ne dañoo bëgg Sénégal pare bëgg li nga xam moom mooy justice te dañoo nekk njiit yu jub, ay juges ay juges yu jub, ay magistrats yu jub. Ousmane Sonko loolu la wax. Mais ñu jubutoon moo tax muy wax parce que bi muy wax yëpp day wax ne calme am nañu baax de, am nañu bon de, mais am na ci ñoo xam ne c'est des gens yi nga xam ne instant bi duñ def lu dul li leen yoon sant. Yow tey nga ne yow Ousmane Sonko amul pour soutenir ki nga xam ne moom moo nekk juge boobu noonu nga xam ne moom lañ teg daan yooyu noonu. Yow Brigitte ku la déglu ngay wax nag après tu utilises Nga utiliser ay mots français di jéem a xam nga wax avec l'opinion internationale, parce que xam nañ leen yéen da ngeen a mën a manipuler ba bu ngeen di wax loo xam ne ay fen la, ngeen xam ne sénégalais bu ngeen déggee dañ leen di clash, da ngeen di jéem a utiliser ay mots français. Ousmane Sonko, ñi nga xam ne ñoo dul sa morom yow, duñ sa morom yow, ñoo koy accepter discours yi muy tenir. Yow tey pare nga tey pour sacrifier sa doomu dëkk ndax Ousmane Sonko wax na ci, te lim ci wax, waxal sa baay Macky Sall mu def tweet boobu. Tu es de l'APR. Est-ce que tu as une fois vu Macky Sall muy tweeté ci benn sénégalais boo xam dañ koy teg ay ñaawteef, wala sénégalais boo xam dafay dund lu métti fi nga xam ne moo nekk ca bitim réew? Même en étant président, da ngaa mës a gis benn sénégalais bu am problème ci Europe, ministre Ablaye Macky Sall wala premier ministre Macky Sall wala DG Macky Sall wala Macky Sall ci boppam def une tweet wax na que carrément lii c'est pas tout bien? Mosoo ko gis. C'est la première fois ngeen di gis un premier ministre comme Ousmane Sonko muy gis ay ñaawteef yi teg ay doomu dëkkam ku nekk CPI, ñun ñëpp ñu war a àndandoo soutenir ko, mais des fins politiques moom moo tax ngeen di réactionner nii. Vous êtes tellement ridicule, vous êtes ridicule. Da ngeen a ñàkk fayda, da ngeen a yaakaar ne yéen Ousmane Sonko ngeen di tuutal, mais seen bopp ngeen di tuutal, parce que adduna bi dañ leen di xool, xam na yéen vous êtes des imbéciles heureux qui ne méritent même pas d'avoir la nationalité sénégalaise. J'ai pitié de vous. Ndax benn nit, ndax Ousmane Sonko dénigré ko, yàq deram, dee leen tax ngeen sacrifié waat seen doomu dëkk. Pardon, j'ai pitié de vous. Dama leen a yërëm. Ma gis nag ay nit nag taxaw fa ne noonu dañuy commentaire.
Waaw, bu ñëw bu yombal xiyaamee, bu ñu séenee mbooloo di dugg àjjana, ñu ne Ousmane Sonko ngi ci, jaral na leen dem safara. Yow li ngay wax loolu moo li yow li laa loolu la laa la wax démb. Bu yombal xiyaamee laa la wax, Yàlla ne kaay leen dugg àjjana. Ñu seen Ousmane Sonko ci Dem safara moo leen gënal.
waxu mbay wëndeelu bi. Waxu mbay wëndeelu, mbay everywhere, waxam bi maa ngi koy doo gëm. Barke Alxuraan, Ousmane Sonko buy dem Màkka, après si bari bàyyi Màkka.
Bu luy bàyyi Màkka, même bu ñuy julli dootuñu jàkkaar, dootuñu jublu kaaba gi.
Bu ñuy Non, dinañ julli moom, dinañ jàkkaarloo penku, mais bés bu Ousmane Sonko tegee tànkam ne umra ji la, wala dem na tey tawaafi, wala dem na tey sax aji Màkka.
Président Président bu mu toogal ci àdduna, bàyyi nañ la àddina ak alaxira.
si bari bàyyi Màkka. Je suis vraiment déçu quoi. Poste Ousmane Sonko bi amul kenn, dem leen xooli poste Ousmane Sonko bi. Sénégalais yi nekk fi di ko magnifier parce que waruñoo jaay doole kenn ci li mu wax, te li mu wax dëgg la. Kii nii ñu sanctionné nii, waruñ koo sanctionné parce que tey ça montre que ne carrément CPI dafa am ñu fi nekkal. Netanyahu amul benn loi bu mu violé wul ci convention internationale yi, amu ko. Ay tirer ay lance-roquettes ci ay mosquée, fekk ay xale yu ndaw, ay hôpital, nga fay tirer ay lance-roquettes, ñuy rey ay nit. Kooku code pénal international dafa laa war a topp, fu mu la fekk na la war a jàpp. Te États-Unis dafa taxaw tey sant moom ànd ak moom ci loolu. Yëf yi yëpp États-Unis nekk ci ginnaaw. Benn juge bu sénégalais am courage def loolu, ay sénégalais taxaw naan parce que Ousmane Sonko tweeté na ci. Bu ci Ousmane Sonko tweeté woon duñ ci wax de, xamuñ ko sax, yëguñ ko sax, mais dañuy jonkoon toog seen chaise anglaise di puub, toog jàkkaarloog page Ousmane Sonko di xaar mu dugal pour ñu contrer ko. Te yow la koy contrer, da ngaa ridiculiser sa bopp.
Ma ne la xabru ba ñu tëddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu waxoon bu Ousmane Sonko xëyoon génn ne foofu lañ ko tëddal, ñu ne déedéet. Ñu xoolal, ñu tourné histoire bi ci beneen boor.
Je suis tellement déçu.
Ba àddina di tukki du wax lu ñu dëggal ci ba àddina di tukki nag laa la wax, maa la ko wax.
Loolu parenthèse la woon ci xale bu jigéen boo nga xam daa mën a fen, mën a duur, di détourner ay waxu Ousmane Sonko.
Dégg naa tamit sa waa ji, sa copain.
Sa kanam gi nga jéem a changé, nga jéem a changé sa greffage bi. Très sincèrement, greffage bi sonn nañ ci trop. Billahi wallahi, sonn nañ ci sa greffage bi. Utal beneen prix.
Sa copain nee nañ dégg naa démb ñaari malaise la def démb ci kaso bi.
Nga def cinq malaise su ñoo nekku ci na gaañu.
Yow léegi néew doole tooñ la bi nga xamee ne amul, amoon doole joo demee kaso, doo wax loo xam. Ndaw si moom mës ngeen ko gis ñu convoqué moom, moom xam na li muy wax.
Sa waay, prison nawet du neex de, nawet prison nawet, Yàlla na ci Yàlla musal, mel musal ci mboolem jullit.
Dégg naa ñaari malaise la def. Aïssatou Diop Fall nag moom mooy mu ne xaw ma day alerté, Ci waa ji parce que def na ñaari malaise kooku ah yéen la rek.
Mooy ne def 52 malaise su ñoo nekku ci. Ma ne tant que tooñ jeexul fay du jeex. Moo tooñ na assumé tooñam yi. Parce que ba muy toog di wax kenn sexalu ko lem. Ci ay yëfu yu ko neex la nekkoon. Kon boo demee nag ba yoon dal la ci nga gérer.
Ba pare teg ci li ma ci gën a jaaxal du loolu moom Saalum dafa dugg ba dugg ci ay détails. Naan ay président boobu dafa nangamoon benn opposant. Yow ñooñu yor nañ ambassade baa ngi fii ci biir réew mi. Yow da nga accusé président boobu noonu, demal nga indi say preuve. Nga ne parce que kooku bandi la moo tax mu dalal bandi comme moom.
Waaw kese. Boole nga yaakaar ne xoolal te xoolal président boobu taxutoon muy wax loolu de. Ousmane Sonko la yaakaaroon ne moom na ko atteindre.
Kii rek a tax. Nee naa la bu àddina bi yëpp dajaloo woon ne kii ne gis benn Saalum ne Saalum moo gën ci àdduna bi, ñu xool ba ci biir xam ne Saalum mii ci taalibe Ousmane Sonko yi la bokk, ñu taxaw ne yow yaa gën a bon ci àdduna, même bu joxoon baax nga. Foofu lañ toll ñoom. Buñ leen waxoon Ousmane Sonko moo dem na Màkka raay na Kaaba gi, bu ngeen di julli jublu leen, ñu jublu soowu moo leen ko gënal.
Gaa ñu tapote ñu tapote.
Moo tax en boobu ñuy dégager nag, en boobu noonu moo leen di rey ñoom ñëpp, moo leen di faat. Yow gis nga fi nit koo xam ne sànq rek gis naa ko ci sa live,
Nee na comme noonu gis nga koy enal da ngay enal koo xam ne da ngay enal koo xam ne Yàlla gërëmu ko.
gis nga am na koo xam ne gis naa ko fii sànq sa live 2021 ba léegi mu ngi topp ci live. Loo ko dégg muy wax moo fi bàyyi nangam dem nangam def nangam def nangam kese. Doo dem ba nga dégg muy wax lu askan bi di jàmbat mu ñëw indi ko teg ko comme ne lii la Sénégalais yi di jàmbat.
Jamais. Dañ koo xamul, dañoo xam luy askan wi di jàmbat. Ñoom lu seen ci askan wi di jàmbat ñoom li jëntuwuñ ko di.
Déedéet.
Na seen ceeb tooy rek.
Sonko midi, Sonko soir, Sonko matin, Sonko Sonko rek.
Juge bi xam naa du ngeen ko gis. Juge baa ngi nii. Moom la Sonko di soutenir. Moom la Sonko di soutenir parce que dafa am benn affaire bu mu def boo xam ne tey xam naa ne monde entier dañ ci ànd ak moom. Monde entier ci ànd ak moom. Parce que nii CPI di doxee, CPI c'est pour les pauvres. C'est pour les pauvres. Boucar Diouf convoqué, waaw, dañ ko convoqué suba na dem wuy ji. Moom tamit bu demee mu génnee li mu wax ci rebelle yooyu mu dem répondre ci. Kii nii monde entier dañ koy soutenir ci li mu wax. Parce que lay xew Israël ak Palestine, lay xew Palestine, Israël di ko teg li ñu koy teg. Netanyahu di leen ko teg. Netanyahu moomu noonu même tootu sax instant ni jiite benn instance parce que dafay violer ay loi, ay convention internationale lay violer. Kii am courage wax li mu wax. Sénégalais yëpp war a nekk ci ginnaaw, monde entier ñëpp nekk ci ginnaaw, mais mbaamu APR yi ñoom il faut que ñu taxaw rek parce que Ousmane Sonko wax na ci rek jaaree nañ fi juge bi ni boo sàgganoon sax dañ koy bañ parce que Ousmane Sonko soutenir na ko. Ousmane Sonko musta taxaw ñàkkal fayda magistrat wala dara, dana ñi baax ñi ñi ngi fi di baax te ñi ngi fi fees dell ay juge yu baax ñi ngi fi, mais am na ñu doy waar. Foo fekk lu baax am na lu bon, loolu Ousmane Sonko waxoon. Yéen a ngi nii bon bon ba bokk mbonaat ngeen def. Yéen da ngeen a bon ba bokk mbonaat di.
Mais ay ndaw yoo xam ne dañoo complexe, da nga ciy gis ku liggi ku dem sa te xoolal dañuy tooñ seeni waajur. Ku ñu yóbbu ne la demal nga jàngi, nga jàngi fi nga war a jàngee, def li nga war a def yépp, nga bàyyi loolu yépp topp ci benn ginnaaw politicien ndax benn 50 000 100 000 francs bu muy teg ci sa loxo. Léegi loolu ba kañ nga war ci yor njaboot, war a yor avenir, war a yor lépp, te yow ci nga toll gis nga ndaw moo nekkul caaxaan. Kooko wax mu ne mu gis boppam. Africain. Ndaw du caaxaan. Ku ci toll war a liggéey, ku leen ko wax keneen ku leen ko yombal ku mënti doon ci àdduna ci ay caaxaan la nekk, wallaahi waxul dëgg. Ku ci toll ci sa ndaw war a liggéey, demal nga liggéey. Parce que temps bi nga am pour war a liggéey bu weesoo dootoo ko mën a tiit, da ngay réccu. Lan moo lay dal? Li dal paa yu bari ñu toog fii ci panel yi di sambay mbayaan topp ci ginnaaw ay politiciens ñu leen di jox ay 50 000 ak 100 000 ñu toog fii di saaga ay nit ay ndey kese moo lay dal. Gis nga mag bu toroxee daf ko yéene ndaw. Ay ancien simbukat yàgg naa leen ko wax, ñoo toog fii nii, ñoo nekk fii di saaga ay nit ay ndey benn par benn, mu mun cee lim ay tur. Ñi toog fii di ma déglu xam nañ bu baax li may wax. Ñooñu nag dañoo rate seen àdduna.
Bi liggéey jotee dañ ko fee bàyyi woon topp ay caaxaan. Yéen ndaw ñi, yéen laay wax. Maa ngi jaajëfal, yaakaar naa su ma juumul, xaw ma rugi la tudd, xaw ma nan la tudd. Africaine du da nga doon wax ci suuf, lonk naa la nga bañ, looy daw. Da nga doon bind ci suuf, lonk naa la nga daw. Accepter demande bi nga yëg li ngay wax ci kaw suuf kay, li ngay bind nga wax ko ci kaw. Gis naa ku tudd rugi démb, moo ngi ma tagee ci benn vidéo. Vidéo boobu tamit ñeneen envoyé nañ ma ko. Benn booy boo xamante ni moo ngi jàng, mais mu ngi yor benn palaat def ci petit cola, xaw ma ak ay ndiir, waaw, petit cola di ko jaay. ABC, nuyu naa la, ziar naa la bu baax a baax a baax. Ma xool ko, mu ne moom dafay jàng, mais bu école tëjee dafay dem def ambulant, jaay ay petit cola. Léegi lu mu ci am su école tijjee mu mën cee lijjanti ay fourniture am, lijjanti ci boppam. Ma ne kooku royukaay la pour jeunesse bi. Ma xool ko rek, ma fàttaliku ay at ci ginnaaw noonu bu doon def, ngeen téye, ngeen gis ko mu téye palaat bi. Damaa demoon sama benn loxo càmmoñ bi moo ëpp bii, parce que bii laa ëppoon lu may téye palaat bi. Ci mbeddi Kaolack ndangaan yi, foo xalaat nag dugg naa fa. Di def lan? Di ambulant, liggéey ngir lan? Ëllëg ma bañ a tàllal benn politicien loxo, wala ku mënti doon ak ku mën a doon nag, même bu ñu bokkoon ndey ak baay, parce que rus naa loolu, jombal naa loolu sama bopp. Loolu laa bëgg nag ndaw ñii, yéen ñii ngeen bañ a gëm politiciens yi, ngeen gëm seen bopp, ngeen dem ngeen liggéey.
Des fois damay dégg ngay poser ay questions yu bête yoo xam ne très sincèrement daf may soof quoi. Yow Cheikh Ousmane, déggoo li mu wax xanaa, déggoo li mu expliqué. Gars yi, maa leen nuyu nag, tapote leen ngeen partager live bi, gars yi ñëw. Cheikh Ousmane, li mu la wax c'est clair et précis. Dafa ci am ay presse newul ne presse yëpp ay jooy. Yow ngaa ba xaw lu ñu wax ne yow dama jàngiwaat journalisme quoi. Soof nga, ñeme nga garaaw garaaw luy gurjule ay air. Oui, dafa mel ni ça se passe tous les presses. Ban tous les presses? Ndax da ngaa dégg yow da ngaa dégg El Hadj Ndiaye yuuxu si FM, da ngaa dégg mu yuuxu. Yéen rajo da ngeen a dégg ñu yuuxu. Fii kenn fi yuuxu, kenn kese moo fi yuuxoo ko, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon gouvernement bi, ñooñu ñoo yuuxu, mais du presse bi yëpp a yuuxu. Dégluwaat leen, dégluwaat leen commencement wu daam bi. Andrea Jean la bu baax, mbaa nga am jàmm bu baax. Déglu leen commencement wu waxu Ousmane bi, déglu leen bu baax commencement bi, déglu leen.
Xanaa presse bi état moo leen doon entretenir. Léegi nag foofu day tijji buntu laaj gi may bëgg laaj. Ba mbaadu lii moo taxoon, mbaadu lii moo taxoon ñëpp na non à Pastef, ñu bëri ci presse bi.
Déglu leen bu baax.
Mbaadu lii moo taxoon combat politique bu APR ak Pastef, presse bi gàddu woon ko, une partie de la presse. Ba mbaadu lii moo taxoon bi dëkk bi di tàkk ñenn ñi di teg clip.
Ñenn ñi.
Mbaadu lii la journaliste boobu doon wax naan man bokkuma ak groupe yi état doon fayal seen salaire. Mbaadu ñi ñu doon fayal salaire dañoo bëri.
Ñenn ñi.
Man damaa gis groupe de presse bu fi bëggoon jënd diffusion Coupe d'Afrique.
TFM.
Ñii nee na mënatul fay employé. Waaw, ku doon fay salaire groupe de presse yi?
Waaw.
Yéen sénégalais yi, lii jar na billaay ngeen marche ci tali bi.
Dafa leer.
Kan moo doon fay salaire groupe de presse yi?
Après ngeen déglu.
Parce que groupe
Après ngeen déglu dame bi, question bu bête bi muy posé.
boo xam ne des dizaines d'employés rémunérés à ne rien faire. Ay jamono nga dégg ñu naan la duma liggéey, dañ may fay.
Waaw. Ñoo ko doon
Gëj naa xëy, sama salaire du taxaw. Tey ñoo leer na la dañ am problème mu jot seen salaire.
Waaw.
Daal am na lu leerul suma xel.
Mais finalement, problème bi, problème toute la presse sénégalaise la, Cheikh Ousmane, parce que aussi.
Ban toute la presse? Ban toute la presse? Mais dame bi lu tax mu soof? Dame bi lu tax mu ñemee garaaw garaawul? Ban toute la presse? Soxna si soof nga. Mën ngaa poser des questions tellement bêtes, wala da ngaa bokk ci kurunaay di ko nëbbu bopp. Man mosuma laa wóolu. Cheikh Ousmane day toog ak yow nga koy poser question yoo xam ne question wu jéem a xool ndax ngay def pour jéem a dal ci kaw gouvernement bi. À chaque fois c'est la même chose. Ban toute la presse la? Ban toute la presse? Nañ leen déglu question mu continuer. Kii vrai, kii man barki Seydina bëgguma di wax ak jigéen des fois, mais kii dafa soof quoi. Xale bu jigéen bii la, xale bu jigéen bii la, kii dafa soof quoi. Xaaral, maa ngi génn sax. Ay waay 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 waay.
Ce nouveau régime ba mu ñëwee dafa am beaucoup de, nu ñu koy waxee sax, de réformes yoo xam ne fas yéene nañ ko def ci presse bi, éliminer li nga xam ne moo nekk fonds d'appui bi ñu jagleel la presse sénégalaise et de l'on permettre certains presse pour ñu sulu su kii tuuti. Redressement fiscal bi aussi bokk na ci li nga xam ne.
Yow kan mooy nekk ci dëkk bii léegi? Damay di laaj gars, maa ngi tapatale ma laaj ngeen partagé ko s'il vous plaît. Merci beaucoup ci cadeau yi. Dafa am lu may laajte léegi, ndax état bi tey moom dafa war a toog redressement ay presse yoo xamante ne sam dañ fay nekkoon ne duñu fay impôt, état bi yoral leen seeni emploi di leen ko fayal, ñuy jàpp opposition bi di leen yekk lu leen neex. Léegi presse bi ñëw, gouvernement bu bees ñëw régulariser lépp, régulariser lépp, ne lépp dafay tegu ci kaw yoon. Yéen ñi nga xam ne yéenay presse yi, da ngeen di dellu fay, da ngeen di fay ay impôt, da ngeen def lépp. Rémunération bu amee tey, ñu ne kat état bi dañ leen a waxoon ne leen yéen presse bi du ngeen fay impôt. Yéen fan ngeen, fan la état Macky Sall bi tegoon na ñoom du war ñoo fay impôt? Wax leen ma ko. Dëkk bu fay bu boo xam ne tey presse bi danaan ñoom bëgg ñoo fay impôt quoi. Kon yéen da ngeen a bëgg tey lépp lu ngeen lijjanti biir Sénégal, ngeen di am ay opportunité, di am ay publicité, ngeen bëgg état bi di leen di subventionné ba pare ngeen ne yow ak au retour yéen du ngeen amal état bi benn njëriñ. À la fin, c'est tellement ridicule de votre part. Des fois damay toog ba ci yàgg, dama naan mais est-ce que yenn journalistes yi, ndax est-ce que ñoom ay nit lañ quoi? Man ndax damay fay impôt? Ku ñuy dagg ko am sa fiche de paie, ñu lay dagg sa fiche de paie, yow yaay mbaam rek, xam naa doo fayee ko. Moo tax ab doomu xaram joo xam ne da ngay tëb di wëndeelu rek, moo tax nga may laaj ndax man damay fay impôt wala du ma fay impôt. Cochon la léegi ngeen doon dégluwaat leen li Cheikh Ousmane wax, ñu commencé waat ko à zéro.
Moo leen doon entretenir. Léegi nag foofu day tijji buntu laaj gi may bëgg laaj. Ba mbaadu lii moo taxoon, mbaadu lii moo taxoon ñëpp na non à Pastef, ñu bëri ci presse bi. Mbaadu lii moo taxoon combat politique bu APR ak Pastef, presse bi gàddu woon ko, une partie de la presse. Ba mbaadu lii moo taxoon bi dëkk bi di tàkk ñeneen ñi teg clip. Mbaadu lii la journaliste boobu doon wax naan man bokkuma ak groupe yi état doon fayal seen salaire.
Seen wax la de.
Mbaadu ñi ñu doon fayal salaire dañoo bëri.
Ah waaw.
Man damaa gis groupe de presse bu fi bëggoon jënd diffusion Coupe d'Afrique.
TFM.
Ñii nee na mënatul fay employé. Waaw, ku doon fay salaire groupe de presse yi. Yéen sénégalais yi, lii jar na billaay ngeen marche ci tali bi.
Duñ marche, duñ marche, parce que dafa bëri ay mbaam xàll yoo xam ne ils ne comprennent absolument rien, xamul ñuy dëkk bi di doxee. Ñoom taxe ak li nga xam ne moom moo nekk impôt, ñoom dafa nekk loo xam ne dañ ko banaliser, ñàkkal ko fayda. Te dëkk yu avancé yëpp, barki alxuraan, boo demee France, buñ la daggee ay taxe ba bàyyi dangay jooy. Ba ci joueur yi football, man am naa ci copain boo xam ne c'est un international, day jouer. Nee na ñoom France bu ñu demee ci club, li ñu leen di dagg ci impôt ni muy doyewaat. Nga jógee foofu dem Suisse, dem feneen ak feneen, nee na dañ leen di dagg impôt, da ngay jooy bay bëgg a dee. Foofu noonu seen impôt yi dafa métti, dafa doy waar. Léegi puisque ñoom ñoo koy wax fii, ban Sénégalais mooy nekk Europe di liggéey te daggul la yenn impôt yoo xam ne buñ ko daggee ci sa salaire après looy dese? Muy Espagne, di France, di Italie, fu mën a doon, buñ la daggee impôt ba pare, sa salaire dara lu ci des ci tous. Léegi nag ay Sénégalais toog fii, ñoom ñuy générer ay milliards et des milliards par année, wëlbatiku ñu leen di laaj ay impôt, ñu ne noonu duñ ko fay. Te maire bi nga xam ne mooy dox ci mbedd mi di jaay di jaay li nga xam ne moom moo nekk gerte caaf, marchand ambulant bi jaay ci mbedd mi, moom danañ ko dagg benn 100 francs chaque jour. Compte leen mois bi ñaata lay doon, mois bi ñaata lay doon. Koo xam ne chaque jour bu ñu xëyee dagg la benn 100 francs, mois bi ñaata lay doon? Loolu mënul def dara. Buñ ko defee 100 personnes par jour, 100 personnes ci benn ruq par jour, di leen fay loon 100 francs par jour, mu nekk li ñu leen dagg juuti, ñu tuddee ko juuti. Léegi après ñooñu, léegi ñooñu moom, loolu moom tekkiwuñ dara quoi. Ñoom daal dañoo doon ay imbéciles yoo xam ne ñoom la ñu war a dagg impôt, mais ñi nga xam ñooy seen des milliards, ñoom kenn du leen war a leen dagg dara quoi. Ñoom dañ leen a war a bàyyi ñoom ñi nekk ci lu leen neex, dañ leen a war a bàyyi quoi, ñu nekk ci lu leen neex. Bien sûr dañu lay dagga dagg dagg ba nga bëgg a dee. Léegi nag ñu ne ñoom sénégalais, ñoom Sénégal moom mooy dëkk boo xam ne ñoom da ngay gis ko fekk ku yor ay milliards, ñu ne noonu ñoom waruñu laa dagg impôt quoi, dañ laa war a bàyyi. Groupe de presse yi doon def lu leen neex. Li taxoon ngeen naan ñett Pastef mi ngi nii, li taxoon ñu ne Pastef bu mu toog, parce que xam nañ ne Pastef bu ñëwee day régulariser dëkk bi. Ñi fi ëpp alal ci ak ci dëkk bi nii, barke alxuraan xaj boo leen waxee ñaata ngay fay impôt, billahi wallahi du li nga xam ne mooy méngoog li muy liggéey ci xaalis par année.
Li muy généré par année ak li muy fay impôt, billaahi wallahi, xaaju xaajaatu xaajaatu xaajaat bala. Xool leen ay ñoom canal ak yooyu noonu, bi ñu leen redressé, ñaata milliards lañu war a fay? Ñaata milliards lañu war a fay? Léegi ay entreprise bu ñu nekkee ci dëkk ne duñu fay impôt, léegi nag léegi après nu ngeen bëggee tey dëkk boobu noonu dox? Léegi na ngeen a bëgg suñu àdduna yëpp ñu teg ko ci ay leb quoi. Lu ñu war a am yëpp ñu dem wuti ji ko ay leb, lépp dañu ko war a lebi quoi. Def ne Macky Sall, Macky Sall lépp lu mu deegal ci PSE bi da ko yaakaar ay leb. Balaa maa dee APR si dem ma romb na ñu ne ñoom dañuy def débat économique quoi. Yéen da ngeen a war a rus sax di def ci débat di wax ci économie Sénégal. Yéen da ngeen cee war a rus. Yéen économie Sénégal da ngeen ko daaneel, mais yëkkatiwu leen ko. Après ngeen tourné, yéen ngeen ne da ngeen di laaj gouvernement bi mu wax leen économiquement nan la fan la war a jaar, nangam sangam. Ñoom ñuy liggéey, ñu ngi liggéey ci économie naan oui, les débats de TikTok, on doit parler de l'économie, la santé. Oui, bu ma fekkee un apériste buy toog ne nañ leen wax ci débat économique wala ñuy wax ci santé wala wax ci lenn, man dama naan ko yéen xale, vous avez oublié que vous avez fait ici 12 ans ferme, vous n'avez absolument rien foutu. Après ngeen wëlbati que ne ñun nañ leen wax économie Sénégal fu mu toll, te yéen a endetté dëkk bi, endetté dëkk bi fépp. Du ngeen presse li nga xam ne mooy organe de presse yi nga xam ne dañoo waroon di fay impôt sax, pour tey impôt yi ñuy fay nga mën ci jaaraat tey instant pour mën leen a waat subventionné waat leen sax, mais da ngay obligé ñoom duñ fay impôt pare nga wëlbatiku di leen subventionné. Pour lan? Pour lan? Pour lan? Après yéen ñoom yéenay toog ne non non, da ngeen di ñëw di waxtaan ci lan? À la fin vous da ngeen di yeb nit ñi quoi. Très sincèrement, da ngeen di yeb nit ñi. Des soi-disant technocrates, des soi-disant des gens yu am xam-xam, ñun ñoo jàng nangam, on maîtrise bien nangam. Et après ce que vous avez maîtrisé, après lan ngeen apporté Sénégal? Lan? Rien du tout. Juste parler pour parler, wejajajajaj wej wej. Xaaral ma tegalaa leen ngeen dégluwaat li Cheikh Ousmane wax ak xale bu jigéen bi, question bu bett bu mu koy posé.
Xanaa presse bi état moo leen doon entretenir. Léegi nag foofu day tijji bëgg laaj. Ba mbaadu lii moo taxoon, mbaadu lii moo taxoon ñëpp na non à Pastef, ñu bëri ci presse bi. Mbaadu lii moo taxoon combat politique gu APR ak Pastef, presse bi gàddu woon ko, une partie de la presse. Ba mbaadu lii moo taxoon bi dëkk bi di tàkk ñeneen ñi teg clip. Mbaadu lii la journaliste boobu doon wax naan man bokkuma ak groupe yi état doon fayal seen salaire. Mbaadu ñi ñu doon fayal salaire dañoo bëri. Man damaa gis groupe de presse bu fi bëggoon jënd diffusion Coupe d'Afrique, ñii nee na mënatul fay employé. Waaw, ku doon fay salaire groupe de presse yi? Yéen sénégalais, lii jar na billaay ngeen marche ci tali bi. Kan moo doon fay salaire groupe de presse yi? Non, dëggantaan, parce que groupe boo xam ne des dizaines d'employés rémunérés à ne rien faire. Ay jamono nga dégg ñu naan la duma liggéey, dañ may fay, gëj naa xëy, sama salaire du taxaw. Tey ñoo leer na la dañ am problème mu jot seen salaire. Man daal am na lu leerul suma xel.
Mais finalement problème bi, problème toute la presse sénégalaise la, Cheikh Ousmane, parce que aussi l'État, ce nouveau régime ba mu ñëwee dafa am beaucoup de nu ñu koy waxee sax, de réformes yoo xam ne fas yéene nañ ko def ci presse bi, éliminer li nga xam ne moo nekk fonds d'appui bi ñu jagleel la presse sénégalaise et de l'on permettre certains presse pour ñu sulu su kii tuuti. Redressement fiscal bi aussi bokk na ci li nga xam ne sonal na bu baax li nga xam ne moo nekk maison de la presse. Est-ce que nekkul aussi ces décisions yi nga xam ne oppressantes yi nga xam ne moom lañ teg sur la presse moo sonal aussi les patrons de presse?
Mais ko nañ tëj.
Ñu tëj.
Su fekkee groupe de presse bu la
Yow, bombe sociale boobu yaa ngi koy bàyyi xel.
Wax la, déglul ma wax la li tax ñu war a tëj.
Oui.
Bu dee groupe de presse bu la état joxul subvention, munoo fonctionner, mais tëjal, mais tëjal ñàpp. C'est-à-dire entreprise la quoi, la presse secteur la. Nga créer entreprise, am business plan, mais yow mënoo fonctionner lu dul état de la subventionné, mais tëjal.
Mais les pubs aussi.
Non, déglul, xaaral rek ma wax la. Bu fekkee yow mënoo fonctionner lu dul état de lay perfusion, mais tëjal. C'est-à-dire yow apporté woo dara la société sénégalaise. Économiquement tu n'es pas rentable. Maanaam yow société nga, mais bu la état perfusé, xanaa presse bi état moo leen doon entretenir. Léegi nag foofu day tijji buntu laaj gi may bëgg laaj. Waaw, mbaadu lii moo taxoon, mbaadu lii moo taxoon ñëpp na non à Pastef, ñu bëri ci presse bi. Mbaadu lii moo taxoon combat politique gu APR ak Pastef, presse bi gàddu woon ko, une partie de la presse. Ba mbaadu lii moo taxoon bi dëkk bi di tàkk ñeneen ñi teg clip.
Mbaadu lii la journaliste boobu doon wax naan man bokkuma ak groupe yi état doon fayal seen salaire. Mbaadu ñi ñu doon fayal salaire dañoo bëri. Man damaa gis groupe de presse bu fi bëggoon jënd diffusion Coupe d'Afrique, ñii nee na mënatul fay employé. Waaw, ku doon fay salaire groupe de presse yi? Yéen sénégalais yi, lii jar na billaay ngeen marche ci tali bi. Kan moo doon fay salaire groupe de presse yi? Non, dëggantaan, parce que groupe boo xam ne des dizaines d'employés rémunérés à ne rien faire. Ay jamono nga dégg ñu naan la duma liggéey, dañ may fay. Géej naa xëy, sama salaire du taxaw. Tey ñoo leer na la dañ am problème mu jot seen salaire. Man daal am na lu leerul suma xel.
Mais finalement problème bi, problème toute la presse sénégalaise la, Cheikh Ousmane, parce que aussi l'État, ce nouveau régime ba mu ñëwee dafa am beaucoup de, ni ñu koy waxee sax, de réformes yoo xam ne fas yéene nañ ko def ci presse bi, éliminer li nga xam ne moo nekk fonds d'appui bi ñu jagleel la presse sénégalaise et de l'on permettre certains presse pour ñu sulu su kii tuuti. Redressement fiscal bi aussi bokk na ci li nga xam ne sonal na bu baax li nga xam ne moo nekk maison de la presse. Est-ce que nekkul aussi ces décisions yi nga xam ne oppressantes yi nga xam ne moom lañ teg sur la presse moo sonal aussi les patrons de presse?
Mais ko nañ tëj.
Ñu tëj.
Su fekkee groupe de presse bu la état Déglul ma wax la, déglul ma wax la li tax ñu war a tëj.
Yow, bombe sociale boobu yaa ngi koy bàyyi xel. Oui.
Bu dee groupe de presse bu la état joxul subvention, munoo fonctionner, mais tëjal, mais tëjal ñàpp. C'est-à-dire entreprise la quoi, la presse secteur la. Nga créer entreprise, am business plan, mais yow munoo fonctionner lu dul état de la subventionné, mais tëjal.
Mais les pubs aussi.
Non, déglul, xaaral rek ma wax la. Bu fekkee yow munoo fonctionner lu dul état de lay perfusionné, mais tëjal. C'est-à-dire yow apporté woo dara la société sénégalaise.
Tous. Rien du tout, rien du tout. Yow nga ne nañu subventionné te yow amuloo njëriñ, benn njëriñ, benn njëriñ askanu Sénégal wala état wu Sénégal. Nga xam ne tey instant toll nii sax état bi dina am sax lu muy jëlee ci yow pour delloowaat ko ci biir dëkk bi. Mais ban sens moo am pour nga exister? Ban sens? Ban sens moo am pour nga exister? Moom loolu laa bëgg a xam. Naan ay bombe sociale, ay bombe extraordinaire, ay explosion nangam la su si ñoon. Gis ngeen, des fois dafa am Sénégal luy problème bi mooy dem leen xool ci fi nga xam ne moom moo nekk dëkk tubaab yi nga xam ne moom ngeen di roy, ngeen xool ndax ñoom tey instant secteur informel bi, ndax tey instant yi bari na fa comme ni mu bëree Sénégal. Sénégal secteur informel bi, barke alxuraanu karim, mooy généré alal ju bare bari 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 bari, mais formalisé wuñ ko. Moom moo tax état bi du ci mën dara. Parce que tey instant bi ñu toll nii formalisé wuñ lépp. Lan moo tax bi gouvernement bi ñëwee, li mu njëkk a jéem a def, gouvernement bi mu njëkkee ñëw, lan la njëkk a def? Mooy ñu yor des petites et moyennes entreprises, daf leen nekk carrément dem leen ngeen formaliser seen bopp. Formaliser bu ñu leen di formaliser noonu moom mooy waral tey instant ñu mën a suivre li nga xam ne moom mooy société yooyu noonu. Maman Adjol, cheikh naa la bu baax. Moom mooy waral ñu mën a suivre société yooyu noonu. Mais Sénégal ngay gis ay sociétés yoo xam ne ñu ngi générer des millions par at, te état bi mënu cee am benn 500 100 000 francs boo xam te instant lu ñu ko dugal ci gaf ak réew mi. Déedéet, ñoom daal bëgg nañoo liggéey naan état bi, état bi, état bi, te lépp lu ñu gañe ñoom dañ koy defaat ci seen bopp. Fas yéene wuñ cee participer ci développement dëkk bi dara. Léegi dañuy jël état bi ñu teg ko lépp, ne ko nag léegi nag dëkk bi pour mu dox, il faut que yow nga dem xool nooy décarcassé woo pour uti ji xaalis pour indi ko ci dëkk bi. Mooy lan? Dañ lay pousser pour nga dem lebi ji. Mais balaa ngaa lebi ji, li nekk sa biir dëkk, nga am ay société sa biir dëkk, xanaa lu mu dee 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 dee, société yooyu noonu te instant mën nañ la sax apporter benn chiffre d'affaires par at. Boo leen daggee ay fisc ak yooyu noonu, xanaa nag bu ñu ko dajalee année, mën nañoo am tant de milliards yoo xam ne mën nañ ko delloo ci hôpitaux yi, wala ñu delloo ko ci li nga xam ne mooy subventionné ndox mi, wala subventionné li nga xam ne mooy les denrées de première nécessité. Mais déedéet, non, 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 waruñ ko def, parce que ñun moom bëgg nañ état bi tey sam ñu ñuy defal lu baax, suñ ko ñu koy pavé, dëkk bi du taa, inondation du am, te ñun duñ participer dara. Xoolal temps yële bi ñu defee benn rapport bi ñu génne woon, plus de 24 000 sociétés yoo xam te trouvé woon ci plateforme li nga xam moom mooy impôt domaine bi, bokkuñ ci plateforme impôt domaine bi. Parce que lan? Parce que bëgguñoo fay impôt. Na leen Cheikh naa la bu baax, bëgguñoo fay impôt moo tax te instant nii jéemuñoo sax formaliser seen bopp pour nekk ci li nga xam ne moom moo nekk ci plateforme bi.
Après, vous êtes là à nous emmerder, à nous parler de oui, c'est que c'est-à-dire waaw waaw, non non, gouvernement bi dañu war a góorgóorlu parce que nañu xool fa ñu wuti ji xaalis waa ñaña ñii ñaña ñaa soof soof lu. Je suis désolé, je suis désolé, mais yéen soi-disant technocrates yooyu, merci Marème Sy, jaar naa la bu baax. Yéen soi-disant technocrates yooyu noonu di garaaw garaaw naan da ngeen am xam-xam, amu leen xam-xam. Vous n'êtes que des cancrelins, xamu leen fi ngeen teg seen tànk, amu leen xam-xam. Xam-xam mooy looy utiliser tey instant pour gouvernement mën ci am dara. Man dama leen a yërëm, barke Seydina Mohamed, bu ma leen fekkee ne ngeen tal seen laaj di xataraay ko kërti kërti di wax naan wii c'est que c'est-à-dire làkk ay français garaaw garaaw, dama naan waa ñii dañoo tardé Sénégal. Xool leen tey Ousmane Sonko démb ci li nga xam ne moom mooy conseil des ministres. Ousmane Sonko ci billahi wallahi, man nit ku bëggee noonu Sénégal mosuma ko gis. Xool ko, xam na ne tey instant secteur privé bi, secteur public bi amuñ doole yenn am doole yi. Léegi nag xëcc na secteur privé bi pour am lu mu leen, pour ñaan leen à patriotiquement ñu ñëw participer ci développement wu Sénégal, parce que secteur privé bi muy généré ci ay milliards moo ëpp fuuf li secteur public bi di généré ay milliards. Ñu woo secteur privé bi pour waxtaan ak ñoom ne leen il faut ngeen participer ci li nga xam ne moom mooy développement wu déroulement li nga xam ne moom moo nekk redressement économique bu dëkk bi. Secteur privé boobu ay ñoom Atepa, ay yeneen gars yi, est-ce que sax yoruma photo bi, ay ñoom Atepa, ay champion yooyu noonu nga xamante ne sama toll nii tey secteur privé bi ñoom ñoo tegu ca kaw. Ñooñu bu leen woowee ñu ñëw toog ak moom, waxtaan ak ñoom, dinañ dimbale état bi à ce que tey instant toll nii ñu wàññi leen ay taux de chômage beeg yooyu yëpp. Wala tey bés bu état bi demee ba soxla yenn yi tey ñu si tey état bi soxla yenn xaalis yoo xam ne da ko war a wuti ci biti, mën na koo xool ci champion yi nga xam ñoo nekk biir Sénégal fii nii, ñu lebal état bi mu des ci biir dëkk bi. Mais li ngay préfère di dem di ay FMI, Banque mondiale, te nga am ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi yor ay milliards et des milliards yoo xam ne ñoom ñoo ko liggéey seen bopp. Mais état war naa mën a liggéey ak ñooñu, ñuy s'entraider mutuellement et moralement. Bu amee yenn forum yoo xam ne am na instant toll, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2 fan la waroon def fi nga xam ne mooy Japon ci forum bi nga xam ne moom la. Mais est-ce que xam ngeen ne en octobre la xaw ma kañ dafa am benn forum boo xam ne dañ ko war a organiser biir Sénégal fii nii pour attirer les investisseurs? Est-ce que wax ngeen ci dara? Ci demoom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa leen wax de, dafa dem pour 2 jours la fa waroon def, mais dafa toog ba le 26. Pour lan? Pour attirer les investisseurs ci forum bi nga xam ne moo war a am Sénégal, mu xëcc les investisseurs pour ñu ñëw Sénégal, pour ñu xool naka la ñuy def pour ñëw investir Sénégal. Sénégal ubbi leen seen i porte, jël seen i plateforme numérique gën koo dooleel, nga xam ne carrément tey instant toll nii tey Sénégal dina nekk benn capital boo xam tey capital économique boo xam ne ponkal mu jógee fële dina mën a ñëw investir, parce que am na benn stabilité bu fi am, tension politique amu fi, leneen ak leneen amu fi. Son excellence ngi dem noonu pour lijjanti loolu noonu, pour xëcc ñooñu à ce que tey forum bi ñu war a organiser bi Sénégal bi, forum boobu noonu mën a am doole, mu am des investisseurs, des champions mondiaux yoo xam ne dañuy ñëw investir bi Sénégal. Doo dégg kenn ko ci wax ci ñoom, journalistes yi doo dégg kenn ko wax loolu. Ba ci patriotes yi am na ñoo xam ne sax xamuñ sax ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2 jours la waroon def fi nga xam ne moom moo nekk fële ca Japon, mais xool leen mu yokkaat ci yeneen 4 jours xaw ma 5 jours yoo xam ne pour attirer les investisseurs pour ñu ñëw ci forum bi war a am Sénégal fii la xaw ma le premier la xaw ma la kañ la, fàtte naa ko, après dinaa xoolaat date bi. Ma dem liggéey. Yow miy seetaan, yow tamit dama liggéey, ndax boo tal boo doon liggéey man doo ma seetaan, doo ma tala seetaan. Demal nga liggéey yow ba pare balaa ngaa wax naa ma dama liggéey. Ay imbécile ngeen, bu leen di wax lu di defar Sénégal rek seen xol yi di bon, parce que bëggu leen Sénégal moo tax da ngeen dem Europe takk fa seen màgget, benn màgget tubaab, bàyyi Sénégal. Bëgg nañ ñun dañuy seetaan Sénégal, ñun bokk ñoo yéen, ñun fii la ñuy toog, ñun fii la ñuy toog, parce que am na seen morom yi nekk Europe foofu noonu toog fa di liggéey, boole ci nag nekk dans les bonnes conditions, ñu ngi xataraay pour Sénégal baax, te ñu ngi foofu toog ak yéen ci Europe. Mais yéen mbaam xàll yi fa ngeen di toog nekkal Sénégal bu baaxee sama yoon nekku ci, te seen i morom ñu ngi foofu noonu di rey seen bopp di wax ci Sénégal pour Sénégal baax, te macha Allah ñu ngi ci dans les bonnes conditions. Cochon de lait yi ngeen doon. Yedd naa leen ba sonn, jëm naa leen def nit ba sonn, mais jamais de la vie du ngeen nekk ay nit. Parewu leen pour doon ay nit, parewu leen ko, parewu leen ko. Ku leen wax dëgg ngeen ne étranger la, guinéen la, Saalum guinéen la, génnal Sénégal nangam sangam. Mais man bu ma génnee Sénégal ngeen torox, parce que torox bi ngeen torox mooy dootu leen amati élément bu mel ne man, parce que yéen li may def amu leen fitu def ko. Kon bàyyi leen ma ma toog fi en tant que étranger di leen dimbale. Ah tamit nag ñàkk ngeen jom. Dama ne ngeen génn ci lu ngeen nekk, ngeen di wax li amal solo Sénégalais yi. Te yéen waa APR, vous devez raser les murs, ngeen noppi, tëj ko calme ba fii te xoolal, keep down, noppi, shut up your mouth, nii pàcc noppi. Parce que Sénégal tey bu ñu demee bay dem di attirer ci ay investisseurs, loolu Macky ko fi indi.
Que moo yàq réew mi, moo yàq dëkk bi, moo yàq dëkk bi. Indi fi ay sàcc, ay champion la fi waroon indi, mais mu indi fi ay champion sàcc, détournement de deniers publics. Xool leen li nga xam ne moom moo nekk ci ArcelorMittal bi. Aly Ngouille Ndiaye woo nañ ko pour mu ñëw. Seydina Ablaye Wade ko fi indi woon. Ñu war cee am li nga xam ne moom mooy 2500 milliards, 2500 milliards. Ñu tourné ci wëlbati ko dem dal ci ay 75 milliards. Déglu leen de, 200, 2500 milliards ba 75 milliards. Macky ko def. Barke Alxuraan karim. Mais pep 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 pep. Ñooñu ñoo ne ñoom ñooy ñëw di wax ak Pastef quoi, wax ak sa gouvernement actuel, naan leen non, aayu leen, da ngeen di caaxaan, lijjanti leen économie dëkk bi, nit ñaa ngi xiif, nit ñaa ngi mar, nit ñaa ngi rafle. Non, c'est que c'est-à-dire bu leen leen muté, bu leen leen bloqué, ba leen leen fii ñu xataraay def lu leen saf, noppi leen. Santuma leen muté, santuma leen bloqué, bàyyi leen leen ñu toog. Ku saaga nag, ku saaga ndey na nokk ca biti, loolaa leen sant. Ku saaga ndey na ñu sa biti, mais képp koo xam ne mën ngaa bind lu la neex saa nga dépassé, saa nga manqué de respect, toogal fii nga xataraay ci suuf. Mais ku saaga na nokk ci biti. Saaga ndey moom du ma ko may kenn ci commentaire yi. Yéen waa APR, santuma leen ngeen saaga, wax leen li ngeen bëgg a wax, ngeen wax ko, bu ngeen paree ngeen toog ngeen noppi. Mais saaga ndey moom ca biti. Xam naa ne live ngeen di wër, te bu leen mitee tamit na ngeen toog seetaan balaa cag nag ngeen xool lu ngeen may contrer ci li may wax, moo gën ay saaga ay ndey. Sama modérateur yi, dimbal leen ma ci loolu, dama leen ko ñaan tey, parce que gis naa ne yéen a ngi leen def liggéey bu am solo, macha Allah. Ay ñoom Panthère rek fi maam, ay ñoom Maman Ajoor ak ñëpp, ay Pam Ndongo, merci beaucoup ci modèle bi ngeen di modèle, parce que ay défaillant lañ jàkkaarloo yoo xam ne parewuñ pour Sénégal baax, bëgguñ Sénégal baax, ndax ñoom ñoo yàq Sénégal ba pare wëlbatiku ne dañuy yàkkamti. Bu ngeen yàkkamtee da ngeen dem Tanzanie, wala bu ngeen ñuy xaar ci débat xam-xam ñu nekk yéen sekkuñ ko, parce que xam nga sekkuñ ko. Yéen seen xam-xam damay di laaj, xam-xam bi ngeen di wax tey ne am ngeen ko tey, xam-xam boobu noonu xanaa bi fi Macky Sall nekkee yéen amu leen ko woon, ak fan la leen réeroon, wala yéen dañ leen a gasoon ay moom ngeen woon, ñu gasoon leen yóbbu leen ci li nga xam ne moom mooy ca din ya, tabax leen ci biir ba 2025 ñu doon leen a toj génne leen ne Sénégal a ngi nii. Yéen da ngeen a fàtte ne yéen a fi nekkoon. Merci Andrea. Da ngeen a fàtte ne yéen a fi nekkoon. Man li ma gën a naqari, ce qui me fait mal, li may gën a naqari sama àdduna ci soi-disant intellectuel APRC yi, soi-disant intellectuel APRC yi nga xam ne ñoo fi toogoon ñoom démb ak barki démb, nekkoon fekk seen i nit naan waaw économie Sénégal bi dafa toll fii, c'est que c'est-à-dire oui ña oh oh. Yéen fu ngeen jàngee? Yéen ay Molière, ay ñëw ñoom ñoo ñoom. Man je suis désolé. Dañ leen a dugal seen bopp yi ne yéen tey pour ngeen développé wu, lenn lañ leen njëkk a wax ne leen yéen bu ngeen déggul français non mënu leen a concurrence ci monde bi. Yéen français ngeen war a làkk, xam nga, jàng ci école yi mag yi, génn ay lycée Dubaï du Hawaï ak jàng ji fële, oui, am des doctorats, ñu naan leen docteur wala ñu naan leen kii c'est un technicien en nangam, kii c'est un expert en économie. Ces experts là depuis 1960 ba tey, wax leen ma expert u Sénégal ak analystes yi nga xam ne ñoo fi toogoon Sénégal ne dañoo am xam-xam ci wàllu économie, ñoom fi ñuy war a jaar bu Sénégal développé wu am xaalis, lijjanti xaalis, ñoom mën nañ ko te xam nañ ko te ñoom ñoo ko jàng. Léegi yéen wax leen ma seen xam-xam boobu noonu depuis 2012, astaghfirullah, depuis 2000 bañ daan wax naan à l'an 2000 atum naataange la, wax leen ñu atum naataange boobu diggante 2000 ba 2024, yéen borom xam-xam yooyu noonu di garaaw garaaw toog ci télé samp ay costume laal ay yenn affaire, yéen wax leen ma yéen ban njëriñ ngeen ama Sénégalais, ban apport ngeen am ci économie Sénégal, fan ngeen ko jëlee ak fan ngeen ko yóbbu. Man loolu laa bëgg a xam, lu dul jàngal Macky Sall wala di ko wax nan lay def ba leb. Ci désolé.
Ziar naa la. Am na benn texte bu ñu ma envoyé démb, mais fi mu laal dafa sensible, moo tax waxuma la, envoyé wu ma la ko, dama laa bàyyi ci biir. Sa waa ji xaw ma sa waay la xaw ma, am na benn suuf.
Boo ko envoyé ma ne ko dajji fii, nañ ma woo ma dem.
Non, xaaral, non, lii dafa sérieux sax. Xam nga kii mënu koy tuddati Mooy Bougar, xaw ma Bougar Diouf xaw ma.
Kooku moom daa mën a duul.
Xam nga Yàlla léeg-léeg xaw ma daf lay jay, xaw ma da ngaa dof, xaw ma waaj dafa dof, xaw ma dafa toog di bind naan Ousmane Sonko rebelle laak moom xam na fan la ñuy jënde ay di dugg ci ay yu doy waar, di dugg ba dugg ci ay mbiru Casamance nangam nangam, fu ñuy jëndee armes yi, fu ñu defee nangam ak nangam. Jaruma ci dugg parce que li mu wax dafa xaw a doy waar. Mais dégg naa convoqué nañ ko suba. Bu waaj bi woo nañ ko. Léegi nag bu demee texte bi moom daf koo bind def ci turu gay Guy Marius Sagna, def ci Akhenaton xaw ma ak kan ak kan ak kan. Léegi moom bu demee lillahi wa rasulihi mu yóbbu texte am confirmé li mu doon wax. Bu dee moo ko wax baax na, su fekkee waxu ko justice mu def liggéeyam mu jeex tàkk.
Pam Ndongo, kaa ma xamal la benn affaire ci loolu. Lan moo tax instant bi toll nii Sénégal ñu bëgg a képp koo xam ne joxe benn mauvaise benn fake news ñu jàpp la. Xam nga tax ñun sénégalais ñu war ko encourager? Est-ce que xam nga Pape Ndongo li ci désinformé communication dafa doy waar. Gis nga di nga laal yenn points sensibles yoo xam ne wax loo xam ne mën na réveiller yenn mécontentement wu yenn sénégalais bañ jug def révolte. Moo tax constitution Sénégal dafa am ñaari affaire yu mu bañ.
Saloum, est-ce que du ma la seetal texte bi nga xool ko ba pare balaa ngay Xaaral ma envoyé la ko, da nga koy xool ba pare balaa ngay wax.
wax? Ma lire ko ba pare.
Da ngay jommi, da ngay tiit.
Ahmed Tidiane nee na info plus mon ami mon frère. Non, amewu ma yow de, mën nañoo doon frère parce que sénégalais nga may sénégalais, mais amewuma ak yow, bul ma bloqué waaye. Non, non, boo saagawut kenn du la bloqué. Fii ku saagawut duñ la bloqué. Barke Seydina Muhammad, man du man dama ko bañ, ma dama ko wax samay modérateur nee na bu leen bloqué kenn, bu leen bloqué parce que dafa am lu may bañ.
Boo liiral li ma la envoyé. Kooku moom convoqué nañ ko instant bi mën naa la ko envoyé. Li xoolal rek yow, xoolal
ku ne da ngay fen, waxoo dëgg nangam sang boo mënee mën naa la mbaal ci kaw nga yéeg, mais saaga ndey du ma ko permettre kenn, permettre ma ko kenn. Yéen ñi nga xam yéenay opposition bi, ku fi saaga ndey da nga dégg lu tàkk te du fay ba pare moom ñuuf la ca biti, mais wax leen li ngeen bëgg a wax ci suuf.
Waaye ku ci am fit rek na la jël PV mu saaga la. Bu ko defee.
Waaw kay, ku ci bëgg kii rek jël ma PV nga saaga.
Ci ay panel xam ngeen ne ñun fii ñu fi saaga. Ah, fii am na ñu ñuy déglu, ku ci am fit rek da ngay jël nit ki PV nga saaga ko. Su ko defee carte gi leer nañ.
Issa Diène moo ko dugal, mu ne Bougar Diouf, Akhenaton, Guy Marius Sagna, le fils Waly Diouf Bodian, kooku moom mën naa tontu boppam. Mieux vaut que patronat timide que des dynamiques, que des rebelles dynamiques. Mon cher Akhenaton, il faut interpeller directement le Premier ministre qui demande aux rebelles de Casamance d'arrêter d'acheter des armes à Paris et en Turquie. Foofu laa ci yem.
Waaye dafa sori sax bi yoon. Xam nga pro mus na ko wax, yaa ngi koy fàttaliku ci meeting bi ñu amoon Casamance. Xam nga mës na waxoon ne loolu tolérance zéro la ci. Moom nag xëj na dafa bëggoon ñu xam ko, moo tax mu bind lii. Bu demee mu leeral. Maa ngi bàyyi ma fii.
Léegi boo demee Al amin jaar naa la. Léegi boo demee buñ la fi ñu la woo noonu, boo demee nga expliquer yow li nga wax nii fan nga ko jëlee ak information fu mu jógee, incha allah rabbi. Ngir Yàlla nag yéen ñi nga xam ne instant bi toll nii Adja Everywhere moom mooy seen chef de parti, mooy seen leader instant bi toll nii. Thiat dem na, jeex na. Mollah Morgun jeex na. Adja Everywhere moom mooy seen leader instant bi toll nii au lieu de Macky Sall. Bu leen fi jooy, bu leen fi xuloo, bu leen fi xeex. Dégg ngeen ma? Mbay mu mbay wëndeeloo ko wax, nee na Adja Everywhere moom mooy seen leader instant bi toll nii. Moo ko wax, man du samay wax. Léegi yéen ñi nga xam ne mbay nee na seen leader mooy Adja Everywhere, fexe leen ba bu leen fi nekk naan non liberté d'expression, c'est que c'est-à-dire dem leen ngeen xooli histoire Rwanda, histoire Rwanda ngeen xool yéen rajo Mille Collines bi nga xam ne moom moo taaloon Rwanda ba génocide am fa. Dem leen xool yi lan moo taxoon tey coow loolu am. Yow demal xooli loolu. Bu ngeen ko demee xooli ba pare, après nag di ngeen mën a ñëw pour wax naan ñi nga xam ne def des fausses nouvelles lan moo tax justice di leen woo.
Gis nga, dafa am leen loo xam ne constitution Sénégal da koo bañ. Dem leen xooli constitution Sénégal, lim nangu ak lim bañ. Lii daf ci bokk: appel à la haine, li nga xam ne moom mooy affaire de religion, li nga xam ne moom moo nekk aussi tamit affaire d'ethnicisme, li nga xam ne moom moo nekk yooyu noonu yëpp, constitution Sénégal da koo bañ. Dem leen ngeen lire ci article yi. Kër Noir, jaar naa la bu baax, bàyyi ngeen jàmm, nam naa la. Dégg ngeen, ngeen dem ngeen xooli ko, parce que yéen Sénégal dañoo ne nul n'est ignoré censé nul n'est ignoré censé ignorer la loi. Loolu la ñu wax, n'est-ce pas? Loi au Sénégal, kenn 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 warta mun a ignorer li nga xam ne moom moo am ci biir. Moo tax ma ne gis nga waa RTS dafa am ay programme yoo xam ne même bu fekkee ne am na ay patriotes yoo xam ne mën nañ ko def ci seen panel, ñu nekk ay juriste, dama koy ñaan parce que gis naa ci ñenn ñu ko doon def. Ñi nga xam ne ay juriste lañ te ñu bokk te ñu nekk ay patriotes bëgg Sénégal, waxuma ko bokk parti Pastef mais ku mën a doon, ngeen dem xooli constitution Sénégal, ngeen di ko jàngal sénégalais yi ñu xam ko, di ko def ay sketch wala ngeen koy def ay genre kii moo gën seen yëfu caaxaan yi ngeen nekk, ngeen di ko wax pour sénégalais yi mën a comprendre lan lay constitution Sénégal di bañ ak lan lay koy constitution. Mamadou Ba, s'il te plaît, bul muté, bàyyi leen foofu, bul muté, bàyyi leen foofu, s'il te plaît. Ku saaga woon ndey buñ ko muté, ku saaga woon ndey buñ ko muté. Réactivé waatal ñëpp ñi ngeen muté woon ak réactivé. Ku saaga ndey nag na nokk ci biti, mais ku saaga woon ndey bàyyi leen ko. Ku ne ma damay fen, waxuma dëgg, demal nga liggéey, bàyyi leen ko fii, parce que loolu lañ xam, bàyyi leen ñuy wax li ñu bëgg a wax. Léegi ñu def koy sketch pour ñenn ñi nga xam ne ñooy taxaw naan non non, dañuy jàpp nit ñi rek, dañuy nangam sax, ñu xam lan moo tax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk justice bi woo ñi nga xam dañuy joxe des fausses nouvelles wala des fausses informations. Ñu lu tax ñu leen di woo? Parce que constitution Sénégal moo ko nanguwul, te boo ko bàyyee kenn def ko, keneen dina ko def, keneen dina ko defaat. Loolu moo tax xénophobe yi à chaque fois ñuy jàkkaarloog ñoom. Ñun bañ ñu ku nekkat lii ak lii ak lii soxla nañ ko suñu dëkk, bañuñ ko de, mais stigmatisation lañu bëggul, parce que xam nañ Sénégal melting pot bi mu amee, mooy melting potisme moo fi am, te melting potisme boobu noonu mënuñ ko yàq te mënuñ ko dindi. Moo tax ñu bari ñu nag ñoom mënuñoo def. Kon tey yow mi ñu woo, yow mi wax wax jooju noonu, buñ la woowee dama nga wuy ci njekk. Cool la ñuy bañ nag, ci njekk nag laa la wax, ci njekk, wuy ji leen ci njekk. Léegi ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moom mooy les infos. Ma dellusiwaat ci li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, le secteur privé, un pays vide de vie de fiscalité. Cela ne peut pas dire que la fiscalité doit étouffer le pays. Gis nga Sénégal dafa bëri ay nit ñoo xam ne dañuy joxe des fausses informations. Tey gis naa ci xale bu jigéen bu mën a duul joo xam ne dañ naan ko Brigitte xaw ma, Brigitte xaw ma, Brigitte mooy apériste bu bees boobu noonu nga xam ne moom mooy taxaw rek te mu ñaaw nii rek. Mu nekk France la xaw ma fu mu nekk. Nee na moom yoo yaay dafay def ay chronique parce que Ousmane Sonko dafa wax ne juge bi nga xam ne moom moo wax ne Amérique dañ ko war a toppee ci yenn yi bañ sanctionné ko, dañ ko war a bàyyi affaire de noonu. Nee na moom dafay joxe, day analyser lu Ousmane Sonko di wax.